الخفي وهو النجي لذي البقاء. له الخطاب، له الجواب، له الصواب مع رضائي. له البرور، له السرور، تلقاه هور بعد القضاء. له خطابي بعد متابي من كل حابي مع المضاء. لك خوارق من ذي الخلائق ليست لسابق ولا لجائي. من انصراف سين يعاف عمن يخاف بعد التجائي. خير البرايا ست البلايا لذي الخطايا رمت النجائي. أنت الكريم، أنا الخديم، دار نديم فيك ثنائي. رمت امتداها يهتي فلا يكفي افتداها مع الحناء. إني بمادي آينت ربي قطعا ونوجي مع البناء. لكن هجست عملت مست وما مدهت كنبلائي. خار بدادي عار فؤادي عن مدح هادي للبدلاء. فكيف أهوي مدحا لمحيي والمدح محيي للعقلاء. لكن أنادي كل العباد إلهي مادي بلا جلاء. يا أهل بري، يا أهل بحري، هوجوا لبري بحر سخائي. معي عيوبي، مبدي خيوبي، منقي جيوبي من التخائي. مسدي أيادي، مردي أحادي، مهدي مرادي مع الرخاء. معي الرسائل، مهدي الفضائل، محيي المنازل بعد الحفاء. نعم الحبيب، نعم القريب، نعم اللبيب مع الخفاء. حمى الهيالا كفى القتال مع المجال بلا رفاء. أخفى السرور أبدى الخيور قاد السرور لسر الرجاء. صفى سقيما نفى الأليما قاد الخديما إلى النجاء. قد فك كبلا، قد بس فضلا، فالضر ولى والنفع جائي. جال النوائب مبدي عجائب ناثي مصائب.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadil, ci taxawaay bi mat na sëkk, fa tabaarakallah. Di ci dolli ay kàddu sax, xam naa liggéey bi la bokk, waaye dégg njàngum xutba bi rek doy na. Leneen luñ cee dolli nag moo di rek nu góorgóorlu, góorgóorlu suñu kem kàttan ci wéetal Yàlla suñu Boroom ci lépp.
La ca dolliku mooy doyloo sëriñ bi suñu digganteeg moom sëkk. Kon loolu mooy la ca dolliku, mooy nu gën a xam nag rek, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jaamu Yàlla rek moo nu fi andi. Jaamu Yàlla rek moo nu fi andi. Kon nu gën cee góorgóorlu bu baax. Jaamu Yàlla nag yombul. Jaamu ko ca war yombul. Waaye nu góorgóorlu rek. Sëriñ bi itam may su ko roy, waaye nu góorgóorlu rek sunu kem kàttan. Góorgóorlu bu baax ci fonk ndigal, di wattandiku ak tere. Fonk ndigal yi sunu kem kàttan, wattandiku tere yi sunu kem kàttan rek. Kon loolu day dellu si rek ci fonk sunu diine, fonk sunu taalibe, fonk sunu diine sunu kem kàttan. Mu def ko muy sunu yitte ji jiitu yitte yépp, fonk sunu taalibe. Mu def ko muy sunu yitte ju rëy rëy. Kon fonk sunu diine, fonk sunu taalibe rek moo fi nekk. Ñu góorgóorlu bu baax, su ne doon jullit di taalibe rek. Ak taalibe itam yombul, waaye mi ngi tàmbalee ci yéene lu baax waxtu wu nekk, di wax lu baax sa kem kàttan waxtu wu nekk, def lu baax sa kem kàttan waxtu wu nekk, sax ca dàkk, te Yàlla rekk tax nga di ko def. Loolu kon noonu loolu rekk fi nekk. Nan góorgóorlu ci suñu diine, fonk suñu diine, nan góorgóorlu ci fonk suñu taalibe, suñu kem kàttan. Di sant nag, gannaaw bu nu sante suñu Borom mi nu booleeg sëriñ bi, sant sëriñ bi mi nu fàggul suñu lépp, xalal nu yoon wi, xamal nu ko. Kon gannaaw ba nu santee suñu Borom mi nu booleeg sëriñ bi, noo ngi sant sëriñ bi ci wàll yépp, ci lépp, biir ak biti, tey ak ëllëg. La ca dolli ko nag di sotti rek mboolem mbokki jullit yi, mboolem mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi, ñu ngi sant ñépp. Xam nañ ni yitte ji jenn rek la, muy ni ñu taxawoo suñu diine, rafetale ko sunu taalibe. Xam na ne ci loolu rek lañ nekk. Nañ góorgóorlu bu baax. Maa ngi sant ñëpp ci rawatina jamono yi nu weesu, ndax xew-xew yi am na ci. Waaye fa tabaarakallaahu, xam na ne lépp ci sunu Borom la bàyyi ko. Sunu Borom fowul, yàqul, juumul. Lu mu def na la, lu mu def ak defar la. Ndokk nag ban ko xamee noonu ba dugg ci ak jàmm, sunu Borom woyofal ko. Di sant bu baax nag ba tey ci taxawaay yi, Ñun ñi ko seq ñëpp, kenn ku ne xam nañ ne mi ngi ci kem kàttanam di ci def wartiifam, diggam ak boroomam, diggam ak sëriñ bi. Di góorgóorlu bu baax itam suñ diggante. Gannaaw bu ñu jëfandikoo suñu diine, di jëfandikoo ak taalube, góorgóorlu nag ci makaarimul axlaaq suñu diggante, mooy jikko yu baax yi. Muy góorgóorlu bu baax suñu kem kàttan di ko doxale suñu diggante, te Yàlla rek tax ñu di ko def. Loolu rek moo nu fi bàyyi. Loolu rek ci leen war a nekk suñu kem kàttan. Buñ ca defee suñu kem kàttan rek, suñu borom dana nu gàttandu ci loolu ba mu gën a woyof ci ñun, nu gën koo man, gën caa wéral suñu pëstéef, gën caa rafetul suñu yéene, gën caa rafetul suñuy jëf, suñu kem kàttan. Loolu rek moo nu fi bàyyi. Alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi sant ñëpp. Nan góorgóorlu ci loolu rek. Bu nu góorgóorlu ci loolu, fa tabaarakallaahu, tawfeexi sëriñ bi yiir na lu ci wàll yëpp. Moo nuy gàttandu, moo nuy wommat, moo nuy gunge. Loolu nag nu gën ci rafet njort bu baax ci suñu bopp, gën a am xel mu dal bu baax a baax a baax ci suñu bopp. Góorgóorlu nag bu baax a baax rek suñu kem kàttan. Bu nu xeeb dara ci lu baax, waaye bu nu xeeb dara ci sawaan ba. Lépp lu baax nay suñu itte, lépp lu luy sawaan ba nay suñ lanu gën a ragal, nu di ko daw suñu xelu bakkan. Loolu rek mooy kàddu yi. Noo ngi sant ñëpp. Gis nañ taxawaay yi, fa tabaarakallaahu, yëpp rafet na. Loolu nag ak cant rek moo ci war a dolli ko, ak xel mu dal, ak soññ nag, gën a soññ rek suñu bopp, gën a nekk ci loolu rek, sax ca dàkk suñu kem kàttan, te Yàlla rek tax ñu ko def, ak njukkaliku Sëriñ Tuubaa mu ngi leen koy liggéeyale. Jërë ngeen jëf.
Ok, mbokk yi ñu doon topp ci MK TV, gis ngeen ko, yéen a gis noonu julli gi. Macha Allah, ci teewaayu Cheikh Mouhamadul Mountakha, alxalifatul am di tarixatul muridiyya, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi féete woon ci ndeyjooram Sëriñ Bassirou Mbacke Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yor kàddoom, ak mboolem kilifa yu baree bare. Mën nañ ci tudd Sëriñ Cheikh Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir, ak Sëriñ Cheikh Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Sëriñ Mahmadan, ak mboolem kilifa yi njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal, ñu ci baree bari teew nañ ci jullikaay bi, ak mbokki taalibe yu bari. Ni leen ko digee woon, gis ngeen julli gi, Sëriñ Fallou Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir moo ko jiite ci ñaari rakkaay. Ginnaaw bi mu def xutba bu am solo boobu, ginnaaw bi mu fàttali li aju ci muurum koor, ci ne ba tey mënees na koo génne fii ba jant di so. Ginnaaw bi nag la doog a jël kaddu gi jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu yëkkati kaddu soññee jëme ci ak gën a jaamu Yàlla, gën a topp sunna Seydina Muhammad, waaye nag gën a fonk suñu taalibe, gën a itam bàyyi xel liggéey Serigne Touba bi, yokk suñu pas-pas, yokk suñu yéene. Muy kaddu yoo xam ne yàgg na ko soññee, yeesalaat na ko, mbokki taalibe yu baree baree bare teewlu ko, mën cee jëlee ay njëriñ yu baree baree bare. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mooy ko wér. Gis ngeen niñ ko baaxoo defee, MK TV ak ay techniciens ak ñi muy àndal, partenaires yi muy àndal di liggéey ci ay télévision, ay site internet, Direct yi nga xamante ni fii lañ koy jëlee, ngir bëgg nañ lépp luy xew ci jumaa ji wala ci jullikaay it bi, dara du leen ci ump. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal caméraman yi, Samsudine Ndiaye, macha Allah, ak caméraman yi nga xamante ni ñoo nekk ci MK TV. Ñoom ñëpp, diirub weeru koor bi, ñoom ñëpp ñu àndandoo ci ginnaaw Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo jiite site internet bii di Mosquée Touba ak chaîne YouTube bi di MK TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu jaamu Yàlla yi, nangul ñu suñu julli ak suñu naafile yi yëpp, nangul ñu liggéey bi nga xam ne moom lañ doon liggéey ci barab bu tedd bi, doon ko liggéeyal Cheikhul Khadim. Kon dañ leen di wax rek wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.